Jaɓɓoɗe, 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 Mayram Fall ari. Jaɓɓoɗe, bismoɗe.
Asalaamaaleykum waa Marème Rema région de Dakar, maa ngi leen di nuyu te di leen ziyaara bu baax a baax, di leen jaajëfal aussi, macha Allah, di leen wax rek suñu émission tàmbali na. Donc dañuy dalal rek ki nga xamante ne moom moo di suñu maman, kooku di Adja Marème. Waaw, ñu dalal ko mu dugg ci biir kër gi, daal di wax ni moom mooy kan, daal di ñuy def defal présentation, ñu daal di tàmbale suñu émission. Waaw kay.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wala xawla wala quwwata illa billahi azim. Yal na nu Yàlla dàqal seytaan, yal na nu Yàlla dàqal iblis. Mbokki Marème Rema, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di ñaan Yàlla audio bi mi may def ni may bàyyi ci jàmm, yal na leen fekkee noonu ci jàmm. Xam naa nag ni tey xol yi neexul au niveau de deuxième Marème Rema, parce que dañoo perdre kenn ci ñun. Waaye sama papa doon na ma wax ni kenn du tas yaakaar. Kon nag yaakaar bi ngeen am ci man ba invité ma ba toog ba heure bii, duma mës a tas yaakaar bi. Nuyu naa leen, ziyaar naa leen, baalu naa leen ak encore. Jërëjëf.
Waaw, ba tey rek di fàttali nit ñi ne képp koo xamante ne ni am nga question boo xamante ni bëgg nga ko posé, mun nga ma ko jox ci suuf wala nga envoyé ko ki nga xam ne moo di sama tonton Samba Ndiaye, wala ba tey tamit rek mën nga ko envoyé aussi le coordonnateur. Bu ko defee question bi dinañ ci jot, mu dugal ko fii ci panel bi. Waa, di jaajëfal ñëpp ñi nga xamante ne aussi ñu ngi ñuy teewlu.
Waa, gannaaw bu loolu wéyee, maa fi Penda, man Mariam Fall laa tudd. Ci tukulóor yi nag ñoo naan Mariam, waaye man ci samay kayit Mariama moo ci nekk. Pourquoi Mariama? Parce que Casamance laa juddoo, ci dëkk bu ñuy wax Vélingara. Loolu moo tax samay kayit Mariama moo ci nekk, Penda. Ah, jërëjëf maa fi Penda, maa ngi lay remercier bu baax. Balaa maa wax man maay kan, di remercier tamit ki nga xam ne moom moo tax ba ma dugg ci Marème Rema, monsieur Bili Dramé, di sama doom, di sama xarit. Moom laa doon waxtaanal rek, mu ne ma fi affaire politique bi, mu ne ma: "Est-ce que yow dugg nga ci Marème Rema?" Man ko man xaw ma ne Marème Rema am na sax. Ci saa si la woo, jël téléphone am, woo monsieur Mohamed Tapsir Fofana, wax ko sama wax, ni ko dana ma dugal ci biir. Defe naa en quelques minutes fekk na Mohamed dugal ma si biir panelu Marème Rema bii ñuy wax léegi, bu région bu Dakar bii. Donc maa ngi remercier sama doom boobu Billy Dramé bi nga xam ne mooy sabablu ba ma dugg ci panel bi. Di remercier tamit monsieur Mohamed Tapsir Fofana bi nga xam ne defe naa en moins de 48 heures dugaloon na ma lu mot 20 panel. Di remercier Samba Ndiaye mi nga xam ne il est tout le temps disponible, saa yoo wooyee Samba Ndiaye da nga koy jot, vraiment maa ngi ko ciy remercier. Aya Diop, secrétaire général, ñu ngi lay remercier yow tamit bu baax a baax a baax, vraiment la belle Aya Diop, ñu ngi lay remercier. Di remercier Gora Bachir Ndiaye, ñu ngi lay remercier bu baax a baax, surtout au niveau de Marème Rema bu Paris, ñu ngi lay remercier bu baax a baax a baax a baax. Xaar ma def beneen audio.
Waa yaa booy, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, tey wax it ni dugg si bi am na solo, kontaan nañ ci trop, macha Allah, ndaxte ni nga dugg see it, duggee nga dàqal ñu seytaane, waaye duggee nga tamit njaal wane ni tamit wax dëgg Yàlla tey Marème Rema dafa am tiis, mais nag dañuy ñaanal ki nga xam ne moom moo fi jógee ba tey teewul ni nga ko waxee rek, bañ a tas yaakaaru ñi nga xam ne tamit ñu ngi toogoon di teewlu. Waaw, ba tey maman, dañ lay wax ne rek nga présenté wu, wax ñu Adja Marème Fall mooy kan, Adja Marème Fall aussi fan la juddoo, Adja Marème Fall fan la jàngee, ñu daal di continuer suñuy waxtaan. Waa, noonu la, ñu ngi koy rafetlu tamit ci nuyoo bi nga xamante ne nuyoo nga ko ñooñu nga xamante ne ñoom ñoo ŋànk li nga xamante ne moom moo di Marème Rema. Waaye tamit wax nga tur dëgg-dëgg bi mooy di Mariama. Kon donc mooy Mariama Fall, juddoo fi nga xamante ne moom moo di Casamance. Mais maman, dama dégg ci say kàddu tuuti, nee nga Mariama laa tudd, tukulóor yi dañuy am ñaari tur, te ma juddoo Casamance. Donc maman, kon yow bëgg naa xam ndax Haalpulaar nga wala Bambara wala ndax Casamance gi nga juddoo, et aussi nga wax ma ndax foofu nga defee say études, foofu nga jàngee, foofu nga passé say études primaires, wala da nga demaat côté de Fouta nekk fa.
Jërëjëf Penda Diallo. Man Haalpulaar la de père et de mère et de mari aussi. Mais étant donné que j'étais la fille d'un garde républicain, ñëpp xam nañu garde républicain moom fu nekk lay nekk, du nekk ci benn dëkk rek. Man bi may juddu fekk na sama papa garde républicain, ñu affecté ko Vélingara. Donc foofu laa juddu. Bu ma fa juddoo ba am fa un an, je pense à peu près, ñu jële sama papa Vélingara yóbbu ko Bignona, pardon, toujours en Casamance. Bignona foofu laa nekk ba commencé fa sama CI. Bu njëkk ba sax du CI, CP1 la, CP1, CP2, CE1. Bi ma demee ba CE1, ñu jële sama papa Bignona encore indi ko Kaolack. Donc Kaolack defe naa fa CE1, CE2. CE2 bi jeexaluma ko encore, ñu yóbbu ñu Gandiaye. Gandiaye ma jekkalee fa CE2 bi, def fa CM1, CM2, ba ma réussir sama entrée en sixième ak sama CEP. Ñu jëlee ma dem jàngi Kaolack, parce que temps boobu Gandiaye amul lycée, amul collège. Képp ku fa réussir sa examen, directement Kaolack leen lay yóbbu, duñu yóbbu beneen dëkk, Kaolack leen lay yóbbu, foofu ngay jàngee ji. Donc sama circuit scolaire daal nii la commencé, waaw.
Waaw maman, am na solo circuit scolaire bi, wax dëgg Yàlla leer na nañu, et aussi tamit lieu de naissance bi wax nga lépp, macha Allah. Mais maman, bi nga demee ba Kaolack nga àggale fa li nga xamante ne moom moo di sa jàng, yaakaar naa ni nga def fa sixième, donc àggale fa études yi, wala da nga jóge Kaolack ñëw Dakar pour àggale fa say études? Naka nga continuer études yooyu ba nga toll fi nga toll?
Waaw, jërëjëf. Kon bi ma demee Kaolack, def naa fa sixième, def fa cinquième, def fa quatrième, ma redoubler quatrième bi. Ma redoubler quatrième bi boobu, man bi ma njëkkee dem CG bi ñu doon wax Jaleñ, foofu laa doon jànge, CG Jaleñ. CG boo xam ne bii ni temps boobu kenn tabaxu ko, ay kërinting la woon sax, waaye nag xale yu xarañ yu mun jàng ñoo ci nekkoon, macha Allah. Dëgg Yàlla, boobu calculatrice amul, dara amul, sa xel rek ngay jànge. Foofu laa jànge ba sama quatrième, redoublé quatrième, ñu jëlee ma CG Jaleñ yóbbu ma ci CG bu ñuy wax Kasnack. Bon, CG Kasnack bi ma nekk foofu, def fa deuxième, quatrième bi, def fa troisième. Malheureusement troisième bi àggaluma ko, fekk na ma marié. Xam nga rek parents yu njëkk yi, xam nga tamit couleur. Waaw, buñ la nee noir rek noir la, buñ la nee blanc blanc la. Sama papa bëgg ma sëy, sama njàng daal presque ci troisième bi foofu la yem, ma chère fille. Waaw, maa ngi jéggalu de, dama xawoon jàpp tuuti rek. Waaw, maa fii Marème Rema, defe naa avant Marème Rema lan moo ma dugal ci APR, defe naa parce que Marème Rema bi boo ko gisee rek APR bi mooy jiitu, je pense, hein, wala maa ngi lay bàyyi nga posé waat question bi, parce que defe naa loolu mooy jiitu maa fii, wala? Waaw, man juddu naa ba toll ni ma toll, mosuma politique, j'ai jamais fait la politique. Premièrement, dama nekk ci àll bi, am njaboot bu sew, xam ne vraiment fii doo am ko la gàddeel say doom, te politique boo ci duggee da ngay am temps, yaa ngi ci meeting yi, yaa ngi ci réunion yi, yaa ngi ci porte à porte yi, yaa ngi ci lépp. Donc temps boobu ma am njaboot bu sew, Senghor bi muy nekk président xale la, mais Abdou Diouf fekk na ma nekk magum jëmm, Ablaye Wade fekk na ma nekk magum jëmm, mais mosuma jéem a dugg ci politique. Ba ci temps nag sunu président léegi bi muy monsieur son excellence monsieur Macky Sall. Maa ngi ñëwaat. Le président Macky Sall, man dama nekk fii ci France, nekk ak magam bu mbokkal ndey ak baay muy Roqee Sall, di sama xarit, booleel ma ci parce que sa xaritu xarit sa xarit la. Temps boobu président nekkagul sax premier ministre. Yaayam jóge Sénégal ñëw fii ci France, dal fii ci grande sœur bi, ndax sama xarit benn bakkan moom la dëkkaloon. Kooku wax ma ko, ma ñëw nuy si ko. Rien à voir avec Macky Sall rek, temps boobu c'est entre Rokhaya ak yaayam ak sama xarit bi mu tudd Kumbali. Adduna di dox jamono, di dox jamono, di dox jamono ba mu nekk premier ministre. Ma dem fi États-Unis, Brooklyn, À New York. Moom mu ñëwoon inauguré bibliothèque bu nekkoon foofu ci Place Pickering bi, juste fekk ma nekk foofu. Ma jóg, bi affaire bi paree, ma jox ko loxo, ni ko man déjà présenté sama tur ak sama sant, ni ko bokk nañu ñaari yoon, parce que Ngijiloon ba nga cosaanoo, man ma cosaanoo Sadil, ñoom ñoo dend, ne ma benn. Deuxièmement, nga nekk waa Fatick, ma nekk waa Gandiaye, ñun ñoo dend, muy ñaar. Ma ne ko kon nag ñun ay mbokk lañu. Booba sama doomi mag boo xam ne ñun ñoo maag yaayam ñoo bokk ndey ak baay, moo nekkoon ambassadeur foofu ci Washington. Loolu yëpp ma wax ko ko, ne ko diw Mamadou Dem bi nekk Washington, ma ne ko maag yaayam ñoo bokk ndey ak baay. Kooku mooy sama premier contact ak le président Macky Sall. Li may wax ni yàgg na de, bi mu nekkee premier ministre la woon.
Waaw, bon maman, ñu ngi jégalu bu baax a baax, juste que xëy na comme ni nga ko waxee rek, amoon da nga amoon ci loo jàppoon, ma amoon lu ma tënk tuuti rek, question boobu ñëw, bon moo taxoon. Voilà, bon, comme ni nga ko waxee rek, li nga xamante ne moom moo la dugal ci APR, yaakaar naa ne moom moo nekk li nga xamante ne sax mooy première question, parce que il faut que ñu xam lan moo la dugal ci politique, lan moo tax nga opté aussi ñëw ànd ak waa APR di liggéey. Donc bëgg nañ ko xam.
Waaw, jërëjëf Penda. Ni ma ko waxee nag, noonu mooy suñu premier contact, mais di tax ma gën cee dugg, dama ko bëgg nag ci sama xol. Loolu Yàlla moo ko def, moom ak Marème Faye Sall. Booba nekkagu dara, mais su ma leen gisee damay kontaan. Loolu Yàlla moo ko defoon. Ñuy dox di dox di dox di dox ba bi mu amee problème ak PDS, li gën a gàtt rek, la loi Sada Ndiaye bi ñu ko voté ba ñu génnee ko assemblée, dama toog di jooy guddi, di jooy bëccëg. Affaire bi tellement que daf ma naqari. Pourtant président Macky Sall xamoon na ko ñu tudd Marème Fall mu ngi ci àddina bi, déedéet, mais xol day sot. Sama xol moo ko bëgg, sama xol sot ko, sotal ko. Saa yi ma xëyee damay woo Roqee Sall, ni ko yow lu tax président Macky Sall du def partem ñu jàppale ko? Man mosuma politique, mais fi mu nekk nii je suis vraiment décidé. Ma ne Marème Fall, xaaral rek, chaque chose en son temps. Lu nekk am na fu mu war a jaar, doo jékki-jékki rek nii, am na fu mu war a jaar. Lii moo tax ma dugg ci APR, topp ci Macky Sall. Boobu dara dul dara. Macky Sall génn PDS, ñu nangu passeport am diplomatique, mu ñëw dugg fii ci Europe. Ba muy ñëw fii France, Air France, mu ngi atterrir 6 heures du matin aéroport Roissy Charles de Gaulle. Mu am ñu bëri ñoo xam ne ñu ngi nekkoon en contact, ñu ne président Macky Sall da déggal monsieur Macky Sall dañoo boobu du président, dañoo bëgg a dem aéroport tertu ji ko. Ma daal di ni ki ñu doon àndal, man nag ma téléphoné 4 heures du matin, le temps que ma defaru ba pare ba àgg aéroport, 6 heures dinañ ci tase. Mu ne ma waaw. Finalement man maa ko yee parce que nelaw ma, fii laa toog ba 4 heures du matin, ma jóg solo, man dong ak Yàlla, ànduma kenn, man dong ci ak Yàlla, ma jàpp yoonu Charles de Gaulle dem, ñu dem tase foofu. Bi ñu àggee aéroport ba, président Macky Sall ba mu génnee dafa tiit, parce que heure boobu en hiver, 6 heures du matin, ñëpp xam nañu fii 6 heures du matin lan la, surtout en hiver. Dafa tiit et ça se voyait justement que dafa tiit, ni li moom mosu koo foog. Dafa génn rek ñu tàcc ko, ñëpp di tàccu, dafa mel ni ku gëlëm. Donc nga war a xam ni man noonu laa débuté ci APR, noonu laa ci débuté, ma chère fille.
Waaw, loolu leer na. Kon daanaka yow, président bi mu nekkee premier ministre ak avant mu koo nekk, donc ngeen amoon boobu, comme ni ñu koy waxee rek, xamante bi nga xamante ne moom moo amoon ci diggante bi. Voilà, ñuy dégg tamit suñu maman mu ngi nekkoon ci benn mouvement, donc bëgg nañu xam mouvement boobu man mouvement la. Et aussi gis nañ ne yow yaa ngi nekk ci les amis de Marème Faye Sall. Bon, Marème, les amis de Marème Faye Sall, lan moo la fa boole, lan ngeen fay liggéey aussi? Waaw, bëgg naa daal parcours politique bi ñu xam ci suñu maman fan la ci taxawee.
Waaw, laaj nga ma question boo xam ne sawar naa ci trop, ndax su fekkee ne ay tukulóor ñu ngi fii ci panel bi sax, dinaa ko benn mot boo xam ne bii ci tukulóor lay jóge, mais nag c'est dommage, xaaral rek ma leb ko. Les amis de Marème Faye Sall, nu mu commencé mooy man maay coordinatrice fii ci Paris 18e, parce que ñun fii ci France comme Sénégal bokkul.
Ñun dañuy am toujours ay section. Section boo am nag day am coordonnatrice bi, moom mooy jiitu, après ñi ci des topp ci, ngeen def seen bureau. Noonu la ñu nekkee fii ci France. Man nag fii ci Paris 18e, man maa nekk coordinatrice bi. Dañ daan def ay réunion. Réunion bi pour ñu def ko, benn nit mooy woote woo ñëpp pour ñu ñëw def ay réunion. Macha Allah, réunion bu amee ci kër gi sax, wóor na wóor Yàlla, bu réunion bi pare nit ñi duñu bëgg a ñibbi sax, dañuy toog fii laa nga di waxtaan. Quelquefois man dama leen naan: yéen du ngeen ñibbi, ngeen awal ma sama kër. Ñibbi wuñu, kër gi sunu kër la, ñuy fo di ree di kaf. Léegi nag mu dem ba WhatsApp bi ba mu xëy xewee nii, ma ne kon nag naa jël ñu ubbi groupe WhatsApp. Su réunion amee, au lieu ñuy woot nit ñi par benn benn, déedéet, dañuy wax ci panel bi rek ne réunion dafa am telle heure, tel jour, comme ça nit ñi ñëw, fekk duñu sonn di woo nit ñi. Ci laa ubbee panel bi. Mais panel bi au début bi ma ko ubbee, c'était pour la section du 18e arrondissement. Section 18e arrondissement nag ñu dem ba dëmm jëmm jamono, ma am sama benn xarit bu nekk États-Unis, mu woo ma ne ma: ñun de dañ fi ubbi benn panel boo xam ne c'est les amis de Marième Faye Sall. Ma ne ko kon kay ndok, ah, Marième Faye Sall kay kooku mooy Macky Sall, Macky Sall mooy Marième Faye Sall. Kon man sama section 18e bi dama koy changer, defaat ko les amis de Marième Faye Sall. Ma ñëw ci biir panel bi wax leen ko, ñëpp kontaan ne ma: waay waay, yéex nga koo def, yéex nga koo def. C'est comme ça qu'a naquit les amis de Marième Faye Sall. Di remercier nag waa section 18e. Balaa maa continuer, section 18e arrondissement du ma leen mos a fàtte, maa ngi leen ci gërëm bu baax a baax a baax a baax a baax. Su ma paree dem ci waa Fuuta yi. Ay waay, waa Fuuta yi sonn nañ ci, taxaw nañ ci, du guddi du bëccëg du suba ci ngoon. Campagne électorale bi, ah, macha Allah, macha Allah, macha Allah, sonn nañ ci torop. Waaw, nii daal la les amis de Marième Faye Sall, le mouvement les amis de Marième Faye Sall, nii la juddoo, ma chérie.
Ah maman, loolu am na solo te tamit kàddu gi leer na, macha Allah. Loolu la dugal ci les amis de Marième Faye Sall si nga nekk coordonnatrice bi foofu au niveau de 18e. Macha Allah, ne ni nga ko waxee kon donc da nga rafetal rafetal moom moo tax gars yi suñu ñëwee réunion duñu bëgg a ñibbi. Mais maman, dégg naa ni tamit am nga ci mouvement boo nekk wala ci Marième Faye Sall bi rek nga nekk. Bon, nee naa la ba tey dañuy continuer rek ci parcours politique bi, ndaxte am na lu bëree bëri yoo xamante ne ni mu ngi fi toog te incha Allah dinaa la ko posé ndax ñu mun ñu ko leeralal bu baax.
Waaw, après les amis de Marième Faye Sall, nañ ko xamee rek muy Marème Rema, Marème Rema bu Paris. Donc Marème Rema bu Paris, man bi ma jotee Tafsir Fofana foofu ci biir Sénégal, boobu maa ngi Sénégal, ah, moom ak Samba Ndiaye yëpp ma jot leen, ñu ne léegi yow dañ la bëgg a ubbil benn panel boo xam ne ci France, yow nga toogal ñu foofu. Ma ne leen man wax dëgg Yàlla jot bi ci boppam moom laa amut. Ñu ne ma ankañ, pourtant mun nga ko def de. Ma ne leen déedéet, duma ko mën a def, dama bëri lu may war a lu may lijjanti. Ma ñib si ba fii, Samba Ndiaye woowaat ma, defe naa moom ma njëkk a woo avant Tafsir, ne ma waaw, li ñu waxante woon ba léegi maa ngi ci, dañ la bëgg a ubbil panel foofu ci France, nga toogal ñu foofu. Ma ne ko man daal man aw ma jot, wax dëgg Yàlla jot bi ci boppam moom laa amut. Waaw, ba beneen yoon bi daal xaw ma Mohamed moom woo, xaw ma moom, man ne waa léegi nag kon nag d'accord naa ngeen ubbi panel bi, après on va essayer, parce que vraiment man les amis de Marième Faye Sall déjà sama temps yëpp moom laay consacré ci biir, ba bëgg cee boole beneen ak leneen ak leneen, dafay metti. Ci la ñu ubbee deuxième Marème Rema bu Paris.
Te aussi maman, dégg nañu ni tamit yaakaar naa ne cette femme yi nga xamante ni son excellence yaakaar naa ne njëkk na leen a gis, njëkk nañ ko taxawal, yow ci nga bokk. Boobu noonu lan moo nekkoon sa ambition sa diggante ak moom, donte que leeral nga fii lu bëri, mais bi ngeen ko gisee noonu yéen cette femme yooyu, yow lan nga yëgoon ak aussi tamit lan nga jàppoon ni nii lii man su ma ci taxawee incha Allah Macky Sall mi dina gën a yokk jëm ca kanam comme ni ko Yàlla defee mu nekk suñu président.
Waaw Penda, ni ma la ko waxee rek, xam nga mbëggeel dafa metti. Waaw, du am, du sama am jot, du sama am xam-xam, du sama njànga toll foofu, du dara, du sama nekk politicien, du dara. Mais xam naa ne lenn moom mënoon naa ko, massification. Ah déedéet, bu soobee Yàlla incha Allah, xam naa ne am naa mbooloo derrière moi. Waaw, j'ai du monde derrière moi. Waaw, mbooloo boobu su ma ko boolee xam naa ne dina am njëriñ ci moom. Waaw, xam naa ne loolu moo nekkoon sama ambition, mooy massifier déjà moom déjà en 2012 moom mu gagné élection yi.
Et puis élection yu mujj yi passé 2019, dès le premier tour, am naa fi sax boo xam ne bi ni campagne électorale bi ñu doon def fii la ci 18e la, mais xam naa du fi xaj parce que dafa xaw a gudd tuuti. Waaye nag taxaw nañ ci fii ci au niveau de la France, porte à porte yi ñu def, def nañ fi ay porte à porte, def nañ fi ay meeting, def nañ fi ay réunion. Wóor na wóor Yàlla, man da mujj gi sama tànk yi dañoo néewi, sama tànk yi dañoo néewi, waaw, parce que maa ngi parce que bi campagne bi commencé, dañoo def fii ci France ay kii nu mu ay comité lañ fi def. Léegi bi nga xam ne moom mooy Paris ak région de parisienne bi, man maa nekkoon adjointe bi. Fa amoon benn président, man maa nekkoon vice présidente bi. Même pas sax suñ ma deful woon dara sax, man c'est pas ça mon souci, c'était que ñu taxaw góorgóorlu ba mun a gagner élection yi dès le premier tour. Donc on faisait tous les foyers. Foyers yi ñu daan dem, am na ñu am ascenseur, am na ñu amul ascenseur. Yi am ascenseur, da ngay dem ay 12e étage, ay 13e étage, et cetera. Ñi commencé ci kaw, ñi commencé ci suuf, ñu tase parce que dañoo bëri woon. Ah, maison par maison, magasin yi nekk fii, xam nga man 18e laa dëkk, magasin yi fii la ñu nekk, tailleur yi fii la ñu nekk, restaurant yi fii la ñu nekk, salon de coiffure yi fii la ñu nekk. Daanaka Dakaaru Njaay fii la nekk ci Paris 18e, te bëgguñ cee raté dara. Donc ñu sonnoon ci trop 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 trop, taxaw ci temm, taxaw ci temm ba Yàlla may ñu victoire, wallahi ñu gagné ko dès le premier tour.
Waa maman, rafetlu nañ ko trop, donte ko dañ ko bëggoon a yaatal, moo taxoon sax ñu dindi boobu message. Gis ne yaatal nga ko, kon donc dañ ci kontaan lool lool lool. Mais maman, dama gis ne sama yaay Adja Marème Fall femme sociale la, ndaxte yaa booy gis naa lu bari bari yaa ngi koy def au niveau de France et aussi ici à Sénégal. Def nga lu bari ci social. Waaw, social boobu lan moo la ci dugal ak social boobu lan moo tax sama yaay foo ko fekk rek mu ngi ci mbiru social daal?
Waaw, jërëjëf maa fi. Social bi de moom, wax dëgg Yàlla, ni ko tubaab bi di waxee, c'est peut-être dans mon sang. Xam nga man bi nee naa la bi ma amee entrée en sixième lañ ma jëlee Gandiaye yóbbu ma Kaolack, foofu laa doon jàngee. Donc à l'âge de 13 ans déjà, j'étais séparée de mes parents. Xam nga nag ni ma koy waxee rek, mu la séparé ak say parents, foo munta nekk ci àddina rek du ñàkk lu la manqué tuuti. Naam, sama tuteur yu baax laa amoon, wax dëgg Yàlla, yu ma bëggoon, yu ma soppoon, wax dëgg Yàlla. Wante am na loo xam ne lii ne vraiment point boo xam ne toujours ni ma leen ko waxee daf lay manqué. Ma ñëw fii ci France, dëkk Paris 18e, di romb sans papier yi nekk ci mbedd mi, parce que bu oto taxawee rek déjà da nga leen di séen, et puis dañuy ñëw ci feu rouge yi di yelwaan. Di gis sam naar yi, sunu mbokki naar yi dañuy teg ay camionnette di ci def ay ñam di leen indil, nga gis ñuy rang ñu leen di jox. Pourquoi pas nous? Parce que ñi nekk foofu duñu naar rek de, déedéet, race yëpp ñu ngi foofu. Sénégalais yaa ngi foofu. Am na benn vidéo bu ma yor fii sax boo xam ne bi benn sénégalais bu ciy wax. Am na race yëpp ñu ngi ci biir, dëkk yëpp ñu ngi ci biir. Amuñu nag fu ñu dëkk, dëkk ci mbedd mi, yor seeni tànt. Ku ci am sa ñam soo indee nga jox leen ñu lekk, suñ ko amul duñu lekk. France ñëpp xam nañu sedd bi fi nekk, nit ñi café bu tàng la ñuy naan, thé bu tàng la ñuy naan, lu sedd moom kenn soxlawu ko fi. Mais soo amul ku la ko defal, non foo koy jëlee? Et puis nga xalaat ni yow njaboot nga te kenn xamul àddina fu muy xëyee. Soo déggee njaboot du ñu nga jur rek, am nga say rakk, am nga say neveu, am nga say nit ñu baax ñoo xam Yàlla rek a xam. Loolu yëpp laa xalaat rek mu poussé ma ci côté social bi, moo ma ci gën a poussé vraiment, moo ma ci gën a poussé. Jërëjëf. Waaw, maa fi ma yokkal la ci tuuti daa tuuti tuuti rek, parce que nit ñi comme man su may def toujours man sama affaire sociale bi, je le fais au nom des amis de Marième Faye Sall. Donc ñu bëri dañuy defee ne Marième Faye Sall moom moo may financé li may def nii. Waaw, ñu bëri loolu la ñuy foog, te fekk nag Yàlla xam na ni Marième Faye Sall bis bu déglu audio bi, on ne sait jamais, wala bis bu ko keneen laajee, on ne sait jamais, du la ne mës na ma jox dërëm pour ma dem yóbbu ko ci ñooñu. Déedéet, mësul am. Waaw, tuuti bi ma am, tuuti bi may foraatu, su ma amee ñaar dërëm génnee benn dërëm bi, su ma amee ñetti dërëm génnee benn dërëm bi, dajale ko yóbbu, daal di yóbbu, wax ko samay xarit, wax ko samay am di jàmm.
Am na ñoo xam ne ñi ñu ngi fii ci France, à chaque fois su ma leen waxee dañuy jóg ànd ak man, togg seeni togg, ñuy def seeni beñe, ñi indi seeni xaalis, ah, daal di ñëw, ñun ñëpp ñu ànd. Waa section 18e yaa ngi fi, dañuy ànd ak man tout le temps. Ah, Alima Diallo mu ngi fi, dafay dem bale yoon. Kadiali bu ndaw ñëwoon na, ñu ànd dem. Ñoom madame Kaba, ah, ñoom ñëpp dañuy ñëw ànd ak man ñu dem. Am na ñoo xam ne yëguñu ko woon nag, yëguñu ko, moo tax ñëwuñu, mais bis ñu ko yëgoon it dañuy daal di ñëw. Waaw, vraiment vraiment maa ngi remercier ñëpp, maa ngi remercier ñëpp.
Bon maman, loolu rafet na, macha Allah, di jël sa propre moyen di ko def ci ay néew di doole, Yàlla moo la koy fay aussi. Te loolu nga wax tamit dëgg la, ndaxte parfois da nga nekk ci benn mouvement wala rek ko am doole, loo def rek dañuy yaakaar ne aussi loxo moo ci dugg moo tax, mais nag kooku xam na, yow xam nga. Voilà. Bon maman, gis nañ ne clin d'œil bi nga xamante ne nii ñu ngi ko doon def, ah, son excellence jiitu ko, jiitu ci wax ne ñëpp nañuy set setal seen gox. Dégg naa ni ne nag yow yaa ci njëkk, ndax yow bi nga ñëwee vacances Sénégal ci nga tàmbali fa nga dëkk, fa sa gox, ah, def fa clin d'œil bu mag, def fa set setal bu rëy, te boobu fekk na sax ne son excellence lancé gu li nga xamante ne moo di programme bi. Maman, lan moo la poussé woon ci def loolu?
Waaw, fii Penda, toi tu es bien renseigné de. Waaw, dama dem Sénégal. Bi ma demee Sénégal, président commencé wax waxu set setal. Donc balaa président ci boppam di génn ci mbedd bi di set setal, fekk na man ma dajale les amis de Mayram Faye Sall, woo leen Patte d'Oie, sam fi ma dëkk, Patte d'Oie Builders, ne leen damaa bëgg ñu daje fii def ay set setal. Mu am benn journaliste bu nekk 2STV, waaw, nga xam ne dañoo tase woon ci beneen émission, ma daal di koy téléphoné wax ko ko. Mu ne ma justement ñun sax temps yi ci loolu la ñuy tourné, ci ñi nga xam ne dañuy def set setal ci la ñuy tourné. Ma ne kon nag da ngay ñëw, nga ñëw, ma woo les amis de Mayram Faye Sall, comme ça ñu set setal koñ bi. Bi ma leen wooyee, wax dëgg Yàlla kenn desul, dëgg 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 dëgg, ñoom ñëpp nee naa la ñi mënuma leen a fay, ñi nekk Ndakaaru, ñi nekk France, ñi nekk fu ne, mënuma leen a fay. Ñoom ñëpp dañoo xëy ñëw. Fekk na ma jënd samay bale, nee naa leen na kuy ñëw bu amee sa bale indaaleel, soo amee sa rato indaaleel, soo amee sa leneen indaaleel. N'empêche que man tamit jëndoon naa ba pare, wax dëgg Yàlla, quantité bu doy, wut ay paan, wut ay siwo pour fu ñu war a def mbalit mi, dugg ci koñ yi, ñu balee koñ bi ba mu set wecc, daal di buub mbalit bi yëpp, daal di koy yóbbu. Action boo xam ne bii nii waa Patte d'Oie kontaanoon nañ ci torop, ñoom ñëpp dañ ci kontaan parce que ñoom foofu la ñu dëkk. Dëgg la sax suñu koñ bi nag, wax dëgg Yàlla, moom dafa set, ndax mbindaani ku ci xëy boo balee biir kër da ngay bale ci biti, ñëppay bale biir, bale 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 biti. Mais xam nga toujours day am ruq-ruqaat yoo xam ne yéen nit ñi dañ koy négliger, ak mbedd yi ñëpp lañ jàpp bale. Te yemuñu foofu de, boobu la ñu filmé, mais yi ci des dem nañ tamit ci yeneen gox yi, toujours di set setal rek, di bale, di kii, di joxe ay exemple yu baax, ndax sénégalais ñun ñëpp ay sénégalais ñu, waaye xam nañu luy sénégalaise. Waaw, di leen xamal ne rek ni soo waasee say jën, defal ci sa mbuus ba mu dëkkër, nga dugal ci mbalit mi, c'est plus simple. Sa potit amat foo ko tuur. Soo xoolee say légumes, dugalal sa mbuus nga takk ba mu dëgër, su oto mbalit ñëwee nga dugal ko ci. Ndax dëgg Sénégal kat nee nañu mooy pays de la teranga. Sénégal mooy pays de la teranga. Su ma neexee ni Sénégal ci biir Afrique, suñu loxo yi suñu baat ca kaw, suñu baat ca kaw, suñu loxo yi ca kaw, kenn gënuñu. Mais nag application bi foog ñun ñëpp ñuy jàng, def exemple yu baax. Président war nañu loolu parce que set setal bi, set bi, santé bi ci lay jóge, set bi ci la santé di jóge. Tilim, ku nekk ci tilim doo nekk, doo musa nekk ci santé, jamais de la vie. Loolu yëpp soo ko xalaatee rek, exemple bu baax la. Moo tax ma woowa les amis de Mayram Faye Sall. Boobu Marème Rema bi amagul, c'est les amis de Mayram Faye Sall, ñu des Patte d'Oie Builders, daal di fay def liggéey bu rafet, macha Allah. Jërëjëf Penda. Xam nga mënuma lim ñëpp ñi ñëwoon ñi, mënuma leen a lim, waaye dina am na ñoo xam ñi ma ci lim. Ñoom Sala Soya, Sala Caam ci la bokk, Mayo Njaay ñoom ci la ñu bokk, Nene Njaay bàjjenu gox ci la bokk, ah, Karjatu Gise ci la bokk, ñoom Jeynaba Yaaya ci la ñu bokk, ah, ñoom Penda Sall ak kanati, bugguma lim de, su ma limee juum. Ñoom Soya Amadou, Soya Soumaré ci la ñu bokk, ah, ñoom Aminata Sy, ah, Bala Maysa, Mariam Gueye ci la ñu bokk. Sama doom bi li Dramé ñëwoon na. Ah, wax dëgg Yàlla bugguma lim, soo limee rek du ñàkk ko waxul, mais ñii ñoom mënuma leen a ñàkk lim, ñoom ñëpp ñoo ñëwoon na, plus samay sœur, plus samay cousines yi nekkoon foofu, plus samay kii ak suñuy dëkkandoo tamit yu ñu gis rek ñuy balee, ñu wàcc ñoom tamit dimbali ñu ci bale bi. Ñoom suñu yëgoon loolu dañ ko wax waa Patte d'Oie yëpp.
Ne ko nag dañ ko préparé wul préparé bu yàgg, c'est en 2 jours lañ ko préparé. Loolu moo tax waxuma ko dëkkandoo yëpp, ni kon ñëppay wàcc si, ñu bale kër gi, ñu bale koñ ba yëpp, waaw.
Waaw, am na solo maman, mu di set setal bi nga xamante ne woon woote nga ko tey def ko mu réussir, macha Allah. Waaw, ba tey rek maman, dañuy continuer rek suñu émission di wax gars yi ba léegi rek ñu ngi ci suñu émission. Bon, invité ki nga xamante ne moom moo di suñu yaaboy Adja Marème Fall, nekk 18e France. Bon yaaboy, naka nga gisee PAC 2 bu son excellence bi, li nga xamante ne moom la lancé, nit ñi war ci bàyyi xel bu baax a baax, war a liggéeyandoo ak moom, yow ban gis-gis nga ci am?
Maa fii nga baal ma demee question bi de moom comprendre ma ko bu baax, j'ai mal compris, mën nga ma ko répéter waat s'il te plaît?
Maman, mooy que ni programme bi nga xamante ne moom la Macky Sall teg, ndaxte yaakaar nañ ni ci 5 3 5 bi dafa ne woon dañuy bëgg na zéro bidon vide, comme ni nga xamante ne aussi noonu nga ko defee ci set setal bi. Et aussi y a d'autres choses yoo xamante ne nii tamit waxoon na ko ci loolu. Bi yoon tamit ñu defaat PAP 2, donc mu nekk programme am boo xamante ni tamit moom la tëral. Programme bi xam naa ne après incha Allah dinaa ko jëli, bu ko defee dinaa ko mën a tegaat tamit ci biir kër gi. Bon, noo gisee programme bu bees bi nga xam ne moom la Macky Sall teg, ak tamit ni nga xamante ne nii noonu la doxalee gouvernement bi ba tey, ministre yi ñi ñu ngi bàyyi xel wala ñii ñu ngi yaakaar ni ñu ngi ci, yow ban xalaat nga ci am daal que ni son excellence xëy na dina changer ñu bëri wala dina teg ñu bëri, ak tamit ñi nga xam ne tamit xam nga leen te ñu liggéey ci tuuti? Waaw, dañu bëgg ay leeral tuuti rek ci mbiru politique bi.
Ah, question bi de moom wax dëgg Yàlla moom dafa doy waar. Lenn de xam naa ko, président Macky Sall ku xam politique la, ku mën politique la. Lépp lu mu def am na lu tax mu def ko. Moom du waxantu, du defantu, bañ na ko ba bëriwul wax sax, day def rek. Donc mun politique la. Ku xam politicien su gisee ku bëgg a jàpp politicien, bu gisee président Macky Sall jàppal politicien dëgg la. Xam na lu muy def, xam na fu muy teg tànkam, fu mu dugg it xam na ne mun na génnee boppam. Déedéet, wax waxeet ah du président Macky Sall fu mu dugg bopp buggal boppam mun na fa génnee boppam. Lépp lu mu def rek xamal ni avantage, waxuma la avantage boppam la de, mais avantage sénégalais yi la. Waaw, su xamee ni yow mii yow nu mu ci penda, yow tey ji yow buñ la tegee fii mun nga ñoo fajal dara, dina la jël teg la foofu. Bu fekkee ni teg na la foofu tamit te gisul peut-être li mu yaakaaroon gisu ko ci, ah nu muy def rek mooy teggi la teg fa keneen. Defe naa loolu du Sénégal rek de, dans le monde entier noonu la ñuy liggéeyee. Waaw, am na ñoo xam ne ñu ngi def seen liggéey sax bu baax, mais tamit à un moment donné dañ leen di jël dugal keneen, seet bu fekkee ni keneen ki tamit dina mën a def un peu mieux quand même, un peu mieux wala voilà. Defe naa loolu moo tax. Bon, fi mu nekk nii nag mbir yëpp a ngi fees, ndax dégg naa demain, dégg naa moom ci rajo Kankan ñu naan demain à 16h remaniement ministériel bi ci lañ koy génnee. Lépp lu ci ñëw rek Yàlla ñu ci fekk ci jàmm, Yàlla nañu jig. Waaw, lépp lu ci Yàlla def rek Yàlla na doon lu jig waa Sénégal, lu jig suñu président de la République, Yàlla doon loo xam ne lii ni avantage la ci ñun ñëpp, mu doon mu bañ a doon intérêt personnel. Intérêt personnel moom dañ koy daw ci politique, parce que loolu du politique. Kon nag ñu ngi déglu demain à partir de 16h, xam naa bu soobee Yàlla incha Allah le président Macky Sall dinañu wax remaniement ministériel yi, ñan la fiy jëlee, ñan la fiy teg. Ah, Yàlla baax na, lépp lu mu ci def rek na doon ngëneel, waaw.
Waaw maman, ñu ngi ci bég bu baax a baax a baax di la jottale rek question wu Laye Mamadou Diop mi nga xamante ne président mouvement la de Kër Massar. Ah bon, moom tamit nee na lan mooy sa ambition ci politique bi, et aussi est-ce que bëgg nga, da nga bëgg nekk maire quelque part, ou bien lan nga bëgg daal politique bi apporter la ko? Loolu tamit question wu Laye Mamadou Diop la.
Laye Mamadou Diop, jërëjëf Diop juba. Question bi de ci question yi ma neex sax ci la bokk. Man de li wóor ba wóor mooy bi ñuy def fi affaire de député yi, xam nga 15e région bi président def, dañu tànn ñaari nit fii ci France, benn góor ak benn jigéen. Man Mayram Fall day posé wu ma sama candidature. Mën ngeen a laaj fu leen neex, posé wu ma sama candidature. Nekkul leen bëgguma koo nekk de, mais posé wu ma sama candidature rek. Maire mosuma tëdd guddi ba gént ko sax, déedéet. Xam nga dafa am ñu bari ñoo xam ne dañuy dugg ci politique, li leen ciy dugal mooy di yootu dara.
Boo yootoo dara, boo ko amul rek, da ngay daal di désolé, dellu gannaaw. Man de, su ma fekkee fi ma toog, bëgg naa. Buñ ma noon tey ji dañ lay def premier ministre, pourquoi pas, dama koy jël. Mais toog naan damay yootu, buñ ma deful nangam bi du ma def nangam, kenn mësu koo dégg sama gémmiñ. France, waa France ñu ngi may dégg de, parce que li may wax nii yëpp Samba Ndiaye mu ngi koy transmettre ci waa France yi. Mosuma toog ba laajte benn poste, mosul am. Laajuma de, buñ ma joxee bëgg naa, j'ai dit, mais laajuma te taxumaa def marche arrière. Ni ma meloon démb ak barki démb ba léegi maa ngi avancé. Ma yokkal ko ci leneen. Gis nga président de la République Macky Sall, bi mu ñu mën ne ñëw na fi 6 heures du matin, ñu teertu ji ko aéroport. On était sept femmes, defe naa sept ou huit femmes ak ay góor ñu bëri waa ngi jëloon nañu seen waa dëkk. Président Macky Sall toog na jour boobu, nee na ñi ma teertu tey ñëpp, bu soobee Yàlla, bu ma nekkee président dinaa leen recevoir. Munu ma ne recevoir lu ñëpp de, waaye xam naa ñu bëri recevoir na leen, waaye man Marème Fall bokk ma ci, te taxul ma marche arrière. Ambition laa ci yor, mbëggeel laa ci yor, sot laa ci yor, te jusqu'à la dernière minute maa ngi ci jàpp. Monsieur Diop, bu dee réponse bi doy na la.
Bon maman, réponse bi am na solo aussi, pertinent na, macha Allah. Bon maman, gis nañ ni loolu yaakaar naa ne am na. Man sama gis-gis damay gis ni tamit sax xel booy xelal ñi nga xamante ne ñoo di politiciens yi la, parce que parfois tamit da nga ciy gis ñu mel noonu, tant que joxuñu ma lii du ma mën a jàpp ci ni. Mais yow gis nañ ni ni nga jàppee mooy bëgg-bëgg, ambition bi nga téye, bëgg-bëgg bi nga wax ci Macky Sall boobu ba léegi, yow tamit loolu nga téye. Bon maman, kontaan nañ bu baax a baax ci loolu. Mais tamit aussi maman, est-ce que tam su fekkente ne yaa ngi dox ci lenn boobu ba tey tamit, ah, ak bi boobu ngeen jóg 6 heures du matin gàttandu ki nga xam ne moo di son excellence, te mu am ñu mu jël audience, yow jëlu la, te ñu gis na sa taxawaay, gis sa ndimbal, est-ce que loolu tamit parfois, xam nga rek nit moom yemul, parfois du am ñu la wax ne xëy na lii ngay def président du ko lii wala du laa moo tax recevoir la, wala naka nga ko gisee daal?
Waaw Penda, waaw, waxuma ni neex na de, waxuma ni neex na, waaye nee naa ne ça ne me pousse pas à faire marche arrière, loolu laa wax. Waaye nag néew ma ni neex na. Man janoo naa ak moom mu ñëw fii ci kanam ambassadeur. Jour boobu dafa am doon recevoir, ma dugg ci biir salle bi en même temps fii ci France, parce que président gis ko fii ci France moo gën a yomb ci gis ko Ndakaaru. Loolu ñëpp xam nañ ko, parce que léegi la rek, léegi au moins y a beaucoup de choses qui ont changé. Mais bu daan ñëw, ñun ñëpp dañ daan dem aéroport. Bu dikkee dafay wàcc ci avion bi, ku ne da lay jox loxo, par exemple jox la loxo ne la Faal. Waaw, loolu daf ko daan def. Bu paree dañuy dem résidence. Résidence bi tamit ñi am chance dañ leen di recevoir, ñi nga xam ne amuñ chance kenn du leen recevoir. Waxuma ni neex na de, neexul ci xol. Te li nga wax nii, ñu bëri loolu lañ may wax tout le temps: yow ba léegi président recevoir la. Am naa koo xam ne kii ni sax dafa ma ni man bàyyi naa APR, du ma waxati. Bi élection yi passé, mu ne ma: yow président lu mu la def? Ma ne ko dara. Président dafa yëg ni sax ne man mos naa yëngu, yëgu ko. Mu ne ma man APR génn naa ci, tant que defu la dara man bàyyi naa APR. Ma nekk fi di ko neexal boobu léegi du wax ak man sax, du ma sax wax, defe naa daf ma bloqué sax. Waaw, maam ñu bëri ñuy wax loolu, samay mbokk, samay xarit, mais lu tax boobu ba léegi nangam nangam, pourquoi diw nangam, pourquoi nangam, pourquoi di? Ma ne ko ñi ko am seen wërsëg la, ñi am seen wërsëg la, mais ñi amul seen wërsëg nekku ci. Seen wërsëg lu mu nekkul mënuloo dem ne naan danga koy dabi. Wërsëg kenn du ko dabi, déedéet. Dama am million, maa ngi jënd wërsëg, kenn gisagu ko, amul. Sama wërsëg moom moo ñëwagul, waaye bis bu sama wërsëg ñëwee, li may wax sama xarit, sama leen ko waxee tout le temps dañuy ree, ne leen lu jot yomb, lépp lu jot rek yomb, amul benn problème. Waaw, tant que man maa ngi dund, maa ngi nekk en bonne santé, moom mu ngi jiite Sénégal ni mu ko war a jiite, parce que président bu jiite Sénégal rek la ñu bëggoon, koo xam ne kii dafay yërëm waa Sénégal, dafay bëgg waa Sénégal, di leen yërëm, moom lañ bëggoon. Yàlla may nañu ko xayrun. Su ma ci amee dara bëgg naa ko, su ma ci amul dara it du tax ma def marche arrière. Loolu moom man maa leen ko wax. Waaw Penda, dégg naa li nga wax. Monsieur Diop, mun naa la waatal ne duma Yàlla, waaye su ma defoon sama candidature si Gandiaye, bu dee ci voté rek par carte, dama koy gagné d'office. Loolu Yàlla def na ko, waaye man maa defut candidature, parce que pour être maire déjà fa nga dem toog ca dëkk ba. Je pense munoo nekk maire ba pare ñëw toog fii France naan damay toog fa. Je ne pense pas, je ne pense pas, hein. Xaw ma ci dara. Bu ma waa Gandiaye waxoon, dinaa leen jox leen ko keneen. Man maa la wax loolu, maire de Gandiaye yetti ti sama mbokki séeréer yi, bàyyi rek ma bàyyi leen ñu nekk seen maire bi foofu, man ma toog fii. Loolu wàññiwul dara. Buñ ma joxee leneen lu dul maire nag, Te ñoom ñoo ma ko wax, jëliwuma ko, dinaa ko jël avec plaisir, avec beaucoup de plaisir même, vraiment, waaw.
Waaw maman, kontaan nañ ci kàddu yi te tamit rafet na, ndax xam naa ne nag dañu naan la suñu émission mu ngi jeex, mais balaa ñuy njeextal émission bi wala di la wax sa mot de la fin, Laye Mamadou dafa ñëwaat ci man, ndax Laye Mamadou nee na sa dëkk boobu di Gandiaye, yaakaar naa ne région de Kaolack, defe naa ne voilà, nee na daal sa waa dëkk boobu bu fekkente ne ni imposé nañ la ci na nga def candidat, na nga nekk candidat ci mairie bi, est-ce que di nga ko nangu yow, ndax di nga leen ko accepter? Macha Allah, am na solo. Kon donc maman, kontaan nañu lool ci réponse bi nga xam ne tamit répondre nga ko, ndaxte à chaque fois dañuy dégg lu mel noonu ci ay nit ñu di ko wax, ndaxte bu fekkente ne yaa ngi liggéeyal nit ci dara, liggéey ba sonn, di gis tamit ndeysaan ñeneen ñu ngi ciy fayu, yow gisagoo ci dara, dina xaw a nekk lu metti tuuti. Waaye tamit nit kenn mënut a dab li nga xam ne moom moo di sa wërsëg, te heure bi jotee rek incha Allah dina tegu sa loxo. Bon maman, li ma lay wax rek moom moo di que lan ngay wax sa mbokku jigéen ñi, et aussi balaa may ñëw foofu mooy jeunes yi nga xamante ne ni ñu ngi bàyyi seen réew yi dem di dugg ci ay gaal ngir dem ci yeneeni réew, lan nga leen di xelal, lan nga leen war a mën a yeddee tamit aussi, am na solo tamit ci waxtaan wi.
Waaw Diallo Diéry, je m'attendais à cette question, muy question boo xam ne dafa pertinente bu baax a baax a baax vraiment, te jaaxal nit ñi. Man bi ma njëkkee gis, surtout tout dernièrement, gaal bi demoon noonu bu am ñu gaal bi lakk mu am ñuy dee, man je me suis dit que am na ñoo xam ne dañuy dem, seen parents yi duñu ko yëg. Looloo tax man loolu waxoon naa ko. Am na ñoo ci xam tamit suñu mbokk jigéen ñi, sama classe gi, nga tegg sa natt jox sa doom ne ko demal, wala nga jaay say urus ne sa doom demal, loolu yëpp am na. Mais dama seetaan beneen vidéo boo xam ne ay parents yu ciy wax rek, ma yéemu ci Yàlla, ma yéemu ci Yàlla. Sama doom yëpp dinaa leen yëpp ci gaal bi, boy ba ñu dee, waaye nañu dem. Lu ko fi jar? Lan moo ko fi jar? Dëgg la, Sénégal, on n'est pas un pays riche, waaye nag wax dëgg Yàlla, pays boo xam ne bii ni ku nekk mën na cee fortaatu loo defee dépense. Man tukki bi contre ma ko de, déedéet, mais nga jaar ci voie normale, wut kayit yi ñu la laaj yëpp, nga déposer sa visa ba Yàlla may la ko, nga daal di dem ndànk ak jàmm ba saa nu ko Yàlla tuddee rek. Ni ma ko waxee rek, sa wërsëg fu mu nekk rek, bañ a dugg ci gaal yi, parce que gaal yi ak xaru c'est la même chose. Am na ñu ciy sowe gaa, mais ñi ciy ñàkk seen bakkan bari na. Man de, man su ma amoon conseil bu may jox xale yi mooy ku ci bugg a dem, nga jaar ci voie normale, nga dem tukki. Bu njëkk ba sax góor ñi rek ñoo daan tukki, mais léegi góor ñi, jigéen ñëpp ñooy tukki. Ku ci am sa paas, nga am sa visa, nga demee ndànk, dem ci jàmm ak ci jàmm, fekk jàmm. Soo demee say yow di sa, tu as l'esprit tranquille, sa waajur yi ils ont l'esprit tranquille ñoom tamit, say xarit ak say am di jàmm ils ont l'esprit tranquille. Waaye bu duggee ci gaal yii, Yàlla xam, Yàlla buur bu baax bi rek moo xam. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm. Yàlla buur bu baax bi nga xam ne ñoo ngi naan pétrole am na Sénégal, yal na ko Yàlla def dëgg, Yàlla def ci barke ba xale yi duñu nammati génn Sénégal. Man loolu ñaan naa ko Yàlla buur bu baax bi, Yàlla def pétrole bi génn ba nga xam ne yeneen pays ñooy immigré ñëw Sénégal, mais pas sunu doom yi ñun ñuy immigré dem ci yeneen pays européens yi wala américains yi. Yàlla na ko Yàlla defal. Loolu ñaan naa ko ci xol bu set wecc, yàlla na ko Yàlla def. Jërëjëf. Waaw, gannaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci sang-sang bi Muhammad ya Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi sant yaay, ñoo ngi sant baay, di la remercier yow sama doom si sa question yi nga posé, vraiment question yoo xam ne yéen vraiment question pertinente la. Waaye mënumaa jeexal te gërëmuma waa deuxième Marème Réma bu Paris, ñi nekk fii ci France ak ñi nekk Amérique ak ñi nekk ñooñu ay abonnement la ñu yor, ay abonnement nga wax nga ñàkk a wax, li ngay fay rek ngay fay. Booy ba nga yendoo wax nga fanaanoo wax, li ngay fay rek ngay fay. Mais ñi nekk Sénégal jënd seen connexion, bàyyi seen liggéey, bàyyi seen lépp. Yéen gis ngeen panel bi, panel bi du wéet, de jour comme de nuit, du lundi au vendredi, samedi, dimanche, jour yëpp dañuy bàyyi seen yitte, bàyyi seen yëpp, daal di uf panel bi. Panel bi ñi ci nekk am na ñoo xam ne ñu bari ñoo xam ne ñun mun nañ leen jur, waaye ñëpp dañ nekk ay moroom, ñëpp di fo, di ree, di kaf. Wax dëgg Yàlla, panel bi mel ni mburuk suukar, macha Allah, ndax tamit ay qualité ñoo ci nekk. Dëgg la, su ma neexoon gis nga waa nu mu tuddati, les amis damay Ram Fay Sall, Bu ñu doon dégg olof, ñoom ñëpp su ma leen sottee woon fii du am benn problème, mais ñu bëri dégguñu wolof te fii wolof lañ fiy làkk. Kooku bokk na ci. France gii su ma neexoon, waxuma ñëpp de, waxuma ñëpp parce que juruma leen, waaye xam naa ñu bëri mënoon naa leen dugal fii. Waaye nag Yàlla daf ma dimbali rek ma trier, trier, damaa trier, trier ma nag ñii gënuñ ñële de, déedéet, mais man ci sama conscience ñii laa gën a bëgg ñu dug nekk ci panel bi, ñoom ñoo nekk ci panel bi, di ma jàppale guddi, di ma jàppale bëccëg, di ma jàppale ci biir, di ma jàppale ci biti. Ndax nit motul, léeg-léeg ñu woo ma ci suuf ne ma rectifier lii, léeg-léeg ñu woo ma ci suuf ne ma defal lii, lii de baax na ci. Wax dëgg Yàlla panel bi mosul wiit, yéen gis ngeen ko. Man léeg-léeg ma toog toute une journée duma ci wax sax, waaye ñoom ñu ngi takk taxaw, bëgg mu baax, bëgg lépp aw yoon, bëgguñu kenn, bëgguñoo jël ndaare te duñu mus a jël ndaare. Kon nag deuxième Marème Rema bu Paris, duma lim ay tur, képp ku numéro nekk ci biir, nga nekk góor, nga nekk jigéen, di xale, di mag, yéen ñëpp maa ngi leen sant di leen gërëm, gërëm goo xam ne génn vraiment amul, c'est illimité, c'est illimité vraiment. Su ma ni damay wax seen wax sax sama xol bi day tooy, parce que tellement fi ñu ma jàpp, tellement teraanga biñ ma jox ak mbëggeel biñ ma won, wax dëgg Yàlla. Ah, ñaan naa Yàlla nag, Yàlla bu baax bi, bëgg naa toog ba benn bés nag Marème Faye Sall ni damaa bëgg a recevoir deuxième Marème Rema bu Paris. Ñaan naa ko Yàlla, su boobaa ñu xam ne, ah, su boobaa ñoo xam ne booba la, bu soobee Yàlla incha allah. Marème Rema yëpp sax laa bëgg mu recevoir ñëpp, Rema yëpp yi nekk ci Sénégal yëpp bëgg naa mu recevoir leen, waaye ñii nag particulièrement wax dëgg Yàlla, ah, su boobaa de dina ma neex torop, dina ma neex ma fekkee ko, ma ñàkk koo fekkee, même bu dee benn nit rek ko fekkee, bu dee ñaari nit rek ko fekkee, mais au nom de deuxième Marème Rema de Paris dina ma neex torop, dina ma neex torop. Nuyu naa leen, sant naa leen, gërëm naa leen. Samba Ndiaye jàpp nga ci bopp ba léegi, wax dëgg Yàlla yaa ngi déggoog man, di ma woo di wax ak man, wax dëgg Yàlla. Même bi ñu amee nii suñu décès bi ñu am, man maa la woon ni la du ma tas yaakaar. Waaw, xam naa sama xol neexul ndax ki gaañu suñu xarit la, suñu mbokk la, suñu wëllëre la, wax dëgg Yàlla. Waaye nag sama papa ni ma leen ko waxee rek, nee na kenn du tas yaakaar. Kon nag sama mot de fin di leen jaajëfal, di ñaan Yàlla buur bu baax bi Marème Rema ca kaw ca kanam, ca kaw ca kanam. Merci.
Waaw, macha allah, ñu rafetlu lool bu baax a baax a baax. Sama yaay booy di la wax ni rek daanaka ñu ngi lay jaajëfal bu baax, mama Ajaratu Marème Fall. Ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax ci li nga xamante ne moom moo di disponibilité am, toog di ñu xaar, di ñu teewlu aussi ba heure bi. Ku ci nekk xam na ne bu fekkente ni foofu France donc mu ngi dugg guddi tuuti. Voilà, donc suñu yaabooy ñu ngi koy jaajëfal. Yaabooy, lan mooy nekk sa mot de la fin wala loo xamante ni bëggoon nga Pendita laaj la ko te laaju la ko? Et aussi tamit ba tey dañuy fàttali nit ñi rek ne suñu maman, maman sociale la, maman boo xamante ne nii wax dëgg Yàlla jàppale doomu aadama dafa nekk loo xamante ne ci deretam la bokk, macha allah. Waaw, xam naa ne su may pare léegi incha allah dina am vidéo yu ma leen lancé, ku ci nekk dina gis li nga xamante ne moom moo di liggéey bi nga xam ne mu ngi koy liggéey fa mu nekk di dëkkam di France 18e. Waaye tamit liggéey bi nga xamante ni tamit mu ngi koy def fii ci Sénégal tamit yaakaar naa ne leeral na ko ba mu leer naa ña maman. Waaw, dañ lay jaajëfal rek ba léegi, di kontaan tamit ci ñi nga xamante ni ñu ngi teewlu émission bi, ñoom tamit ñu ngi leen di béggee bu baax a baax, di leen jaajëfal tam bu baax a baax, di wax ni lépp loo xamante ne rek jaar na ci yoon mbiru suñu borom la, waaye lépp loo xamante ne rek am na ci rëq-rëq wala yàqu-yàqu rek nit moo matul, di ñaan Yàlla rek ngeen jéggal ñu ko it bu baax a baax a baax, macha allah.
Salaamaaleykum Rema région de Dakar, Tex Kudu moo leen di nuyu, di leen ziar, di ñëw avec vraiment le cœur gros ah ci contentement di suivre vraiment waxtaanu Mariam Fall bi ak bu la Diamant Noir. Donc chaque fois je dis que ni Marème Rema est remplie de personnes pétries de qualité, parce que chaque jour nga gis keneen ku génnee facette bu bees. Donc vraiment j'ai beaucoup entendu et écouté question yi nga xamante ni moom la Jama doon posé, mais aussi pertinence réponse yi man moom ma séduire bu Mariam, et aussi jaar-jaaram macha allah mu am solo trop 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 trop. Di wax rek ni pour man Marème Rema grenier la, grenier la boo xamante ne nii buñ ko gësamee wax dëgg Yàlla am mun nañ cee gis loo pour lu jëmale kër gi ëllëg, ak tamit loo xamante ne nii président mun na ci sukkandiku ba taxawal jeunesse bi. Vraiment félicitations encore une fois, Di wax bravo à Samba Ndiaye, di la nuyu de passage ma fekk ci bunt bi, di la wax ne la tasaare mu nuyoo ci kenn ku nekk.
Asalaamualeykum wa rahmatullah, Marème Rema, région de Dakar. Man la madame Aïdara Nancy Diakhaté. Maa mbégte kontaan ci dugg ci biir kër gi, di leen nuyu, di leen ziar, di kontaan nag émission bi, mais génnoon nag génn rek, loolu moo tax teelu ma dugg ci kii bi. Maa ngi jéggalu bu baax a baax a baax, di wax ne kontaan nañ trop, macha Allah, ci invité bi. Kontaan nañ trop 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 trop. Laaj yi daal, macha Allah, am na solo, tontu itam am na solo. Ñu ngi kontaan bu baax ci Adja Marème Fall, di wax ne sa liggéey rafet na, ndax yow liggéey bi ngay liggéey, man xam naa ci dara, ndax toujours maa ngi sa panel. Xam naa ne ku am rigueur nga, ku sincère nga ci li ngay def te ku dëggu nga tamit. Yow daal Fall yaaram, yal na la Yàlla defal cat. Di gërëm nag bu baax a baax coordinateur général, di gërëm waa kër gi yëpp, macha Allah, di kontaan ci ñëpp. Samba Ndiaye, macha Allah, am na solo, liggéey bi am na solo trop trop trop. Kontaan nañ ci invité bi, kontaan nañ ci question yi, kontaan nañ ci réponse yi. Li ñu bëggoon xam yëpp ci Adja Marème Fall xam nañ ko. Di ñaan Yàlla rek, Yàlla na ko Yàlla defal cat, Yàlla sàmmal ko boppam. Ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di gërëm ñëpp, macha Allah, di leen ñaan fanaanum jàmm. Encore une fois maa ngi jéggalu yéex a dugg bi, bëggoon naa dugg boobu ba léegi, mais nekkuma fi woon, dama génnoon bay soog a agsi nii. Audio yu bari sax lii dëgguma ko, waaye xam ko ci rigueur am ak liggéeyam rek moo tax ma témoigner loolu. Jaajëfal naa leen bu baax a baax, macha Allah, di leen ñaan fanaanu jàmm.
Asalaamaaleykum, Marème Rema, région de Dakar. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ku si nekk sa tur ak sa sant. Di nuyu sunu kilifa diine yi ak sunu kilifa aada yi. Di jiital si nuyoo bi, di nuyu son excellence monsieur président Macky Sall, ñu ngi koy nuyu bu baax. Di nuyu sunu marraine Adja Marème Faye Sall, di nuyu coordinateur général, du ma fàtte madame la secrétaire, di nuyu sunu coordinateur ak coordinatrice yi fi nekk yëpp. Di am mbégte nag, wax dëgg fa Yàlla, tey dañoo am gan bu am maana, muy Adja Marème Fall. Wax dëgg fa Yàlla, luñ doon xaar si moom yëpp mote na ko, macha Allah. Donc question yi yëpp répondre na ko. Donc di féliciter waale Penda Diallo moom tamit, sunu journaliste boobu, sama jarbaat, di la wax ne ni yow tamit assuré nga. Wax dëgg fa Yàlla, question yi neex na. Donc Adja Marème moom tamit xuus na si bu baax a baax a baax. Di wax na ni rek kontaan nañ si ñëpp. Waaw, di leen jaajëfalaat bu baax a baax, di wax ne ni ñëpp ñoo xam ne ñu ngi doon teewlu, wax dëgg fa Yàlla, amal nañ leen njukkal. Fekk nañ fi nag Fama Diop, di leen jaajëfal yéen ñëpp. Képp koo xam ne ni yaa ngi doon suivre rek, wax dëgg fa Yàlla, donc amel nañ la njukkal, di leen wax ne ni jërë ngeen jëf.
Salaamaaleykum, Marème Déré bu Paris deuxième, na ngeen def? Maa ngi leen di ziar, di nuyu, di balu ak di ziar di ma fekk ci bunt bi ñëpp, di wax ne kontaan naa. Audio Marème yi, invitation bi laa doon déglu, sama yaram sax dafa daw, macha Allah. Royukaar nga, li nga wax yëpp nopp mën na ko dégg. Nit ku gore nga, nit ku baax nga, nit ku am fit nga, jigéen ju am fit nga, laa lion nga yow, macha Allah, royukaay nga. Kontaan naa, kontaan naa. Maa ngi nuyu ñëpp, Aminata Si fekk ci bunt bi ñëpp, maa ngi leen di nuyu, di leen ñaanal jàmm, di leen wax ne kontaan naa ci ñëpp, mais kontaan naa ci sama présidente, di la ñaanal Yàlla nañ la gunge ba nga dem fal la ministre. Yàlla mën na ko, Yàlla na ko def. Wax dëgg Yàlla, kontaan naa daal, sama xol sedd na. Dama jaar ci parenteer nag, waaye maa ngi sant ñëpp. Dama yow rek laa doon déglu, macha Allah. Jërëjëf, jërëjëf, ndax lii rek la ñuy nawee nit. Man de lii laay nawee nit, lii laay nawee nit. Témoignage yi rafet na, waxtaan bi rafet na. Jërëjëf, jërëjëf. Maa ngi nuyu ñëpp ci kaw ba ci suuf, di ziar ñëpp, di balu ak ñëpp, di jox ñëpp sama loxoy xol, di wax ne dama bañ a lim, duma matal ndax dama jàpp, waaye lii mënuma ko woon a ñàkk a wax. Wallahi sama xol dafa sedd.
Toog sa sëy te Yàlla tax, seetoo ci alal, seetoo ci dara, danga seet rek Yàlla ak yonant, uuf sa jaboot, sëy Yàlla ngir Yàlla. Ba fu ñu toog ba léegi ni Mayra musul fay, may musul fay, musul génn këram.
Toog rek. Dafa dégg maanaam nag damaa gis ci moom, man dafa dëgg, man temps en temps man dama ko xool, mais dama koy ñee ndax dafa am fit boo xam ne fit boobu dafa naa même ay góor sax munul amul fit boobu. Waaw, dafa am fit te am détermination, nga xam ne lu mu jàpp du ko bàyyi. Loolu si jikku Mariam la bokk. Waaw, si jikkam la bokk. Lu mu bàyyi, lu mu jàpp moom du bàyyi. Te lu mu yéeneel boppam tamit loolu la la yéeneel. Lu mu yéeneel boppam rek suba ba ngoon loolu la la yéeneel. Te loolu tamit ay qualité si nit kii la. Kon ñu ngi koy ñaanal rek gudd fan, yal na ko Yàlla may gudd fan ak wér. Fu mu bugg a egg yal na ko Yàlla eggali foofu. Taxawaayam bu mu taxaw si politique bi yal na ko Yàlla may ndam. Waaw, yal na ko Yàlla may ndam, ndax politique yombul, dafa metti, te politique dafa am problème. Ñi gën a sonn, ñi nga xam ne ñoom ñoo gën a am ay voix, nga xam ne ñu ñooy gën a indil ay nit, souvent kooku la ñu écarté. Ñii nga xam ne amuñu dara, amuñu benn valeur, du ñu indi dara, ñooñu souvent ñooy am sens ñu yëg leen. Li lépp nag si ndogal yi, comme lu mu wax rek, ndogal Yàlla, Yàlla lu mu dogal si nit ki rek nit ki ñangu. Te sa wërsëg kenn mënul lekk sa wërsëg nit. Sa wërsëg bu ñëwee si dara danga ko jot. Waaw, sa wërsëg bu ñëwee rek danga ko jot incha allah. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen ñaanal jàmm yéen ñëpp. Suñu panel bi macha allah, ak suñu ànd bi, ànd bu xol yi ànd, xel yi ànd, yéene yi ànd. Kon yàlla nañu Yàlla may ndam si lu ñu séentu si suñu panel bi rek, yàlla nañu jàppale ñu am ko. Sama wolof bi nag moom foorul woon, foorul noonu, mais dinaa jéem, comme panel bi panel olof la, dinaa jéem wax sama takkale wolof boobu. Maa ngi leen di jërëjëfal. Samba Ndiaye, yow tamit maa ngi lay nuyu, di la ziyaare. Seydi Ndiaye, di la ñaanal jàmm. Yow tamit fi nga jàpp Mariama Rema, yow ak monsieur Fofana, lu ngeen bëgg eggali panel bi, yàlla na leen Yàlla may ndam, yàlla na leen Yàlla may ndam.
May wax rek ne bu ñuy seet ku fonk liggéeyam, ku bëgg Marème Rema, ku xam lu muy def te dëggu ci, Adja Marème Fall, ndax fonk na liggéeyam, xam ne li muy liggéeyee panelam macha allah. Man de Yàlla xam na ne sama référence la, damay xool ci moom de, damay xool ci moom. Naa la ku bëgg liggéey la, ku sawar la, te ni ma ko déggee ñi koy def, ñi koy kii ci panelam, ku social la, waaw, ku mën a dimbale doomu àdduna la. Kon daal Adja Marème Fall, jërëjëf, bon courage, yal na Yàlla yokk man gi te yokk xéewal yi, macha allah. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, macha allah, madame Aïdara Nancy.
Adja Marème nag bul ko invité dañuy dugg. Am na la sëy ni may seen Namas Fall di wax ne tubaarkàlla laaw la ca macha allah. Fall lépp lu na laaj tontu ko ci borom social, borom ni ma yow xaaroo kenn, yow xaaroo ku la jox, xaaroo ku la joxul, ñàkk jariñu ngay dunde, daan sa doole. Li naan Moodu Moodu dafa am faatu faatu am, te lépp loo am rek bokk nga ko jaami Yàlla ci biir kër gi. Fàtte woo ñu ci dara, bàyyi woonu ginnaaw, faale nga nu, yëg nga nu, xam nga ñooy kan. Faal wax dëgg Yàlla sa laaj li lay laaj, li la laaj tontu nga ci, ndax Faal dëgg dëgg ñun wax dëgg Yàlla mën nañ laa seereer, yaa bokk ak ñëpp, borom social, ku yëg nit, ku faale nit, ku sopp ay nit, ku fonk ay nitam, nit ku baax a baax a baax. Yow kenn du yow Faal, billaay yow kenn nga ci kër gi. Kon nag invitation ma kontaan nañ sax, lépp lu na laaj rek tontu nga ko, lépp lu na laaj rek wax nga ci, wax dëgg Yàlla. Faal dañ doon teewlu sànq ba léegi.
Asalaamaaleykum mbokki deuxième Marème Rema, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, ku nekk ci turam ak santam, di jiital ci nuyoo bi nag suñu mag Adja Marème Fall. Wax dëgg Yàlla den Marème Fall kontaan nañ ci dalal biñ la dalal ci Marème Rema boobu, ndax lépp luñ fa wax rek Samba Ndiaye indi na ko fii. Di wax ni rek yal na Yàlla yàggal taxawaay bi, guddal fan yi, wéral cër yi. Wax dëgg Yàlla kontaan nañ ci yow. Yow wax dëgg Yàlla sa wax sax kenn mënu koo wax, xanaa dañ naan rek Yàlla mi am fay, yal na la Yàlla fayal boppam, ndax nangu nga sonn ci doomu aadama yi lool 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 lool. Kon nag mbébét bi nga am, yal na Yàlla mottali sa yéene ci doomu aadama yi. Yaa ngi def guddi ak bëccëg, suba ak ngoon. Di wax ni tamit wax dëgg Yàlla ñi la dalal tamit kontaan nañ ci ñoom.
Wa bu question yi nekk na ay question yu neex, waaye tontu nga leen tamit ay tontu yu leer, tubarkàlla, macha Allah. Di wax ni rek ca kaw ca kanam ci lu baax den meeram. Wax dëgg Yàlla, njiit boo xamante ne nga bu am ndëgër laay nga, bu am taxaw tamit ci nit ñi. Di wax ne rek yal na la Yàlla jàppale, Yàlla eggali la sa sago, lépp loo am mu néew mu bari, yal na ci suñu borom def barke. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi rafetlu sa dalal biñ la fi dalal, kontaan nañ ci lool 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 lool. Wax dëgg Yàlla, ñu ngi rafetlu, di leen sant nag, di leen gërëm bu baax a baax.
Man nag damay ñëw beral Samba Ndiaye ak Gora ak ay Jóob ak Basir ak kilifa yi ci buntu kër gi yëpp, surtout Samba Ndiaye. Samba Ndiaye ku am yëg, ku faale nit, ku bëgg nit, ku yëg nit. Samba Ndiaye kenn du yow, kontaan nañ lool ci yow.
Ay salaam Marodo bu France, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen ñaanal jàmm. Déglu nañu interview bi depuis le début jusqu'à la fin. La invitée de jour, la dame de fer, comme di jaari jaar, comme li Yande Sarr wax, Mariam Kay Fall, Mayram Ali Diarra. Mariam moom, lu ñu wax si moom rek, xam naa ne lu ñu wax si moom rek xëy na dañ koy xeeb, ndax affaire yi jiite, Mariam dafa yàgg a jiite, te ku mu jiite te Mariam elle est fidèle en amitié. Waaw, Mariam moom elle est fidèle en amitié. Man mi ma xam, man mi di wax ak yéen, xam naa ci dara, ndax bu ma ñëwee fii, sama jëkkër ak jëkkëram ay doomi ndey lañ. Mun naa wax ne Mariam sama wujju peccor gala. Su ma xëyee suba teel, sama jëkkër day jàpp sama loxo yóbbu ko kër Mariam. Sama benn doom bi même mooy moto Mariam moo ma yóbbu hôpital, mu gàdd keneen kii mu yóbbu ma hôpital. Kon Mariam, lu ñu wax si moom rek, xam naa ne man mi nekk ak moom guddeeg ba ci suba ngoon, mun naa ci seede. Te li ngeen wax, Maas waxam lu mu wax, surtout Maas Fall, li nga wax man munuma ci teg dara, ndax li nga wax lool la. Yow xam nga ko, man xam naa ko. Mariam nu mu mel si waajuram, nu mu mel si mbokkam, nu mu mel si jabootam, nu mu mel si këram. Moo tax Yàlla fu mu munti nekk rek, Yàlla dina ko sutur la, ndax nit ki boo fonke say waajur, nga denc leen, nga defal leen li nga war a def ba ñu dellu seen borom, dara manqué wul. Yi nga yore kër gi bu seen kanam ak seen ginnaaw, nga yore xaraka yi ak mag ñi sax seen kanam ak seen ginnaaw, Yàlla du la bàyyi noonu. Nga uuf sa jaboot Yàlla tax, nga toog sëy bi, nga toog ngir Yàlla tax.
Alors, c'est pour moi un grand plaisir de parler de Mariam Fall. En plus, je suis au travail, mais je suis en pause parce qu'il faut faire les choses convenablement. Donc, j'ai quelques minutes et donc c'est dans ce cadre-là, puisque je suis en pause, j'en profite justement pour parler de Mariam Fall Diaw. Mariam Fall Diaw est une femme de conviction. C'est une femme de conviction et j'ai eu la chance de faire campagne auprès d'elle pour le président Macky Sall. Et dès les premiers instants, ce qui m'a marqué chez Mariam, c'est sa détermination. Et puis, sa capacité à fédérer, et puis sa détermination sans faille. Sa joie de vivre, l'éthique aussi, puisque j'ai eu la chance de venir plusieurs fois chez elle, son ouverture d'esprit, puisque nous avons fait campagne à la fois là-bas et ici. Et c'est quelqu'un constamment, je l'ai sollicité lorsque ma tante Awali Tall est venue pour publier son livre, elle était présente. Je l'ai sollicité lors de notre campagne municipale, elle était présente. C'est quelqu'un de fidèle. C'est quelqu'un de fidèle et de bout en bout, j'étais auprès d'elle lors de sa campagne. Et c'est quelqu'un, quand elle commence quelque chose, elle va jusqu'au bout et elle y met toutes ses forces. Et donc vraiment, c'est une amie fidèle. Pour moi, c'est une maman, c'est une amie. Et je l'ai vue auprès de ses enfants, vraiment, c'est une grande dame, c'est une lionne. Et c'est un grand plaisir de témoigner pour cette très, très grande dame. Et c'est quelqu'un aussi de talentueux, surtout dans le domaine du management, des ressources humaines, de faire en sorte que les gens s'allient, que les gens se fédèrent. C'est une merveilleuse personne, c'est tout simplement une belle personne. J'espère avoir répondu à vos questions. Donc c'est Aïssata Ba, sa fille et sa voisine.
Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum. Marème Rema, Marème Rema Dakar, diaspora Maa ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen sant. Man Marème Rema de Paris laa bokk. Man la Alima, maa ngi leen di nuyu. Ma dégg nag tey sama tata ngeen invité, ah, ti tata Marème Fall, macha allah, macha allah, invité ngeen ku jara invité, ah, ku yaatal, ah, moom mooy nuñ ko waxee sosi wu Marième Faye Sall. Waaw, yu baax baax rek la xam, yu baax baax lay def. Yu ñu dëkkee ak moom ba léegi mosuñoo gis ci moom lu jaaduwul, di jaarul yoon. Lu baax rek lay def. Mi ngi ci social bi, ah, mi ngi ci lépp. Ku feebar mu dimbale, ku sonn mu jàppale, ku jàq mu jàqar ci. Ah, macha allah, ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér ak wérle. Ah, Yàlla may ko mu eggaleeg sagoom lépp lu mu bëgg a def. Ñoo ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di ko gërëm, di ko sant. Merci beaucoup. Kontaan ci invitation bi ngeen ko invité. Merci beaucoup. Allez, bonne journée, bonne soirée.
Pour faire un petit témoignage ci Adjaratou Marème Fall, c'est une femme de fer, une femme brave, une femme qui travaille sans bruit, comme a l'habitude de dire Thier Casa. Jigéen la boo xam ne bi dafa bëgg président Macky Sall, bëgg Adjaratou Marème Faye Sall. Jigéen la boo xam ne bi elle travaille à la sueur de son front, mais lu ko lépp lu ko Yàlla wërsëgale da koy bokk ak nit, et surtout les amis de Marème Faye Sall. Kooku li ma la mën a wax mooy une femme très discrète, extrêmement discrète. Li muy def yëpp da koy def ci sutura ak teraanga, bëggul kenn xam li muy def ba kenn xamul ko dara. Moo tax ma posé ko question boobu pour essayer ko seet ba xam li wax dëgg. Dégg nga yéen, dégg nga baax sa réponse que ni Gandiaye bu ko doon xëccoo dina ko gagner largement. Je veux dire par là, elle est très enracinée. Waaw, elle aime toujours vraiment la culture africaine, la culture alpulaar, alpulaar, macha allah. Waaw, di ko sant bu baax, di ko gërëm bu baax. Merci, yow maa ngi lay gërëm bu baax.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw bu ma sant Yàlla, julli ci yonent bi, noonu lay nuyoo ñi nekk ci ëtt bi yëpp, bi te jiital administrateur ak ñi mu bokkal liggéey bi yëpp. Wolof Njaay nag nee na lu yëngatu lu ne la ko yëngal ko ëpp doole. Bu ñuy wax ci Marième Fall moom, wax dëgg Yàlla na ci sabar lool, ndax non seulement ñun ñoo bokk ndey ak baay, waaye sama xarit la, sama confidente la. Mu nekk ku baax, mu nekk ku tabe, ku am yitte, ku gore, ku mun joxe cër. Wolof Njaay nag nee na buñ nee nit a baax nañ ko laaj bokkam ba pare. Boo demee ba Fuuta, lii ma la wax nii, lii lañ lay wax Fuuta ga mu jóge. Marième Fall bu sañoon kenn du xiif, kenn du mar, kenn du ñàkk. Ku am ñaanu waajur la nag, am na ñaanu ndey, am na ñaanu baay. Na mu taxawoon ca kër gi ñu dëkk nii, am ca taxawoon démb ak barke démb ba waa ji ruy dund ba tey, ba waa ji ruy dund, noonu la continuer taxawee taxawaay boobu, di ñu woo saa su ne, di ñu nemmeeku, di bokk ak ñun lépp lu fi xew. France boobu mu dëkk de, boo demee Porte la Chapelle, xam nañ ko bu baax, xam nañ ko bu baax. Yàgg naa togg ñam moom ak ñi mu àndal, ñi muy àndal, yóbbu ko fa. Bu amul ku mu àndal sax, ànd ak ay waa këram ak njabootam, yóbbu leen lekk, yóbbu leen ay yére, yóbbu leen ay dàll. Loolu moom mën nañ koo seede, te ay vidéo aussi attesté na ko. Une dame très sociable, vraiment. Lu mu am rek bokk ak nit ñi.
Nit jigéen bu bëri engagement, bëri na engagement lool, ba tax na fi mu teg président Macky Sall, fi mu teg Marième Faye Sall ak APR, teg ko fenn. Loolu sax tax na ba ñu jël panelu deuxième Marème Rema ba nekk pay dixième, teg ko ci loxoom, mu di ko doxal nag doxal bu mucc ayib. Biñ defee anniversaire panel bi yàggul fan yii passé, suñu invité keroog Samba Ndiaye la woon, moom it mu wax fa wax ju rafet. Ñoom it ñu ngi koy gënt di ko sara, ñu ngi koy gërëm di ko sant bu baax a baax a baax ci disponibilité am, ci wax ju rafet ji mu wax keroog. Ci biir wax xam nee na panel bu Marième Faye Sall Paris dixième boobule bokk nañu panel ci panel yi gën a animé. Loolu nag bu wax joo jógee ku mel ni moom, dañ koy mën a gëm. Donc pour wan ne Marième Fall moom lépp lu muy def rek daf ci dem ba jeex. Li ñu war a mën a wax ci Marième Fall bëri na lool. Li Wolof Njaay wax rek moo ci ne, liy duuf ci nag bi yëpp kenn mënu koo lekkandoo, kenn mënu koo yàppandoo tey benn yoon. Moom kay dañ ciy jëfandikoo la ci des ba benn yoon incha allah. Kon nag comme yëf yi moom dama ko bokk ak ñeneen, ma dog ko foofu rek ba benn yoon incha allah. Kon nag may jaajëfalaat bu baax ñëpp, di jaajëfal moom Marième Fall boobu moom mi nekk invité. Di ne allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Nuyu naa leen ñëpp, gërëm naa leen, sant naa leen, jërë ngeen jëf. Man nag Mansour Fall laa tudd, rakki Marième Fall la. Jërë ngeen jëf.
Waaw mama, ba tey tamit ñu ngi nii ñëwaat tamit ba léegi am na ñoo xamante ne nii xam naa dinañ ko lancé ci biir panel bi, muy ay témoignages yoo xamante ne nii ci yow la jëm. Lépp loo ci jot rek nag xamal ne rek surprise la, te nga xamante ne nii xëy na bëgg-bëgg nit ñi wala am fu ñu toll ci yow moo tax, waaye incha allah yooyu dina wàcc léegi di surprise ci yow. Waaw kay.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen waa de Rema bu section de Dakar, en particulier monsieur Samba Ndiaye, yéen ñi invité Marème Faye Sall, Marème Kay Fall du moins. Waaw, c'est son homonyme nag, il faut que ma juumee ko te dafa dugg suñu xol, il faut que ma juumee ko moom Marème Faye Sall. Marème Kay, une battante, la dame de fer comme on l'appelait bi nekkee xelel, Marguerite Thatcher. On était des jumelles, on s'est connus en 1965 à Gandiaye. Sunu papa yi nekkoon ay garde républicain, nekkoon avec le préfet bu ñu doon wax Njoogu Jóob. Waaw, foofu la ñu njëkk a xamante, on était des enfants. Ensuite lan ñu affecté ñun au camp de garde bu Kaolack, ma bàyyi ko ak Gandiaye. Waaw, bi ñu demee camp de garde Kaolack, on s'est retrouvé encore en 1968 après l'entrée en sixième et le certificat. Ñoom it ñu ñëw, mu ñëw foofu, man ma nekk camp de garde, moom it mu nekk ci magam avant que papam di rejoindre foofu. Mu nekk xale bu baax, xale bu am jom, ñun ñëpp ñuy jàng di dem ak wàcc. Mais je pense bien que c'est en 1973 boobu lañ ko jël maye ko. Xam nga tukulóor yi rek ñoom boobu ñu ngi war a def brevet lañuy wax BFEM léegi. Muy maye ko, biñ ko mayee Mu rejoindre fi ñuy wax Paris avec son mari. Xam nga, nekk une battante ba pare, nekk koo xam ne dafa bëggoon ndeyam ak baayam, gëmoon li mu doon, mu assumé yépp, nangu dem. Nii kii mooy Marème Fall. Marème Fall, fu mu musa nekk ak ay moromam, liggéey la xam. Là-bas on travaille. Bu nu wàccee école, ñu ngi ci sunu lupp ndey. Gisuma lu jigéen di mënte doomu garde républicain mënu ko. Waaw, ñun Marème Fall dem sëyi. Bu mu demee sëyi, on s'est pas revu, mais dañ doon déggante quand même. Papam nit ku baax, nekkoon ku baax. Kooku foofu la Marème Kaay Fall jóge, Kaay Fall bi. Waaw, Kaay Fall bi mooy papaam. Waaw, Maas Fall moomu, Maas Kaay Fall la di rakkam. Waaw, ñu nekk nit ñu baax, ay tukulóor yu am jom, ñu nekk ay séeréer, di ay kal, di ay xale, jàppante, bëggante, soppante. Marème Kaay musa fàtte kenn. Ba mu ñëwee France, dafa takk ndiggam. Mënoon na jàng, mais bëgg doomam ak bëgg njobootam moo tax jàngaatu woon. Papam def na tout pour mu continuer waat, mu ne non, non, ak sama doom yi ak sama borom kër gi, mu opté def femme de ménage. Marème nekk nit ku baax, ku am jom, lu mu am bokk kook ay waa këram, lu mu am bokk kook ay xaritam, lu mu bokk am bokk kook waa camp de garde yëpp. Gisuma kenn koo xam ne Marème Fall mun nga taxaw ne au camp de garde ñu comme Rema 2 bu Paris bii de 18e am nañ sunu kii panel, kenn koo xam ne rek musula defar lu baax amut. Ñépp nag, bàyyiwuma kenn ku lim juum, but ba but, li ñuy wax cat ba cat, ñoom ñépp ci la femme battante boobu, la femme ménagère boobu, mais intellectuelle qui est cultivée. Waaw, ku ñëw Paris jàng si, ci moom ngay njëkk a wàcc. Ku ñëw Paris liggéey si, ci moom ngay njëkk a wàcc. Marème tette la, defal la lu ne. Marème foofu la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñee, mook jëkkëram, ñu njëkk a dem Màkka. Biñ demee Màkka, foofu la ouverture am yépp ñëwee nag ci macha Allah tubaarfakàlla. Marème, combien de fois, mënuma xam ñaata yoon la dem Màkka, man xawma ko, xamatuma ko. Marème avec ça dem na en Amérique, waaw, combien de fois commerce. Marème dem na Chine, dem na Dubaï, dem na partout dans le monde entier. Waaw, ndax culture am ak ouverture am ak enracinement bi mu def. Marème mooy la dame de fer, c'est ça Marème. Ba Marème Rema gis ko, bëgg ko, mu nekk une femme d'État, on l'invite aujourd'hui. Kon mënuma cee ñàkk a wax dara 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 dara. Samba Ndiaye, maa ngi saluer nag de passage waa Mohamed Fofana, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, di nuyu Gora, di nuyu ki nga xam ne mooy Mamadou Diop bu Kër Massar, nga xam ne suñu deuxième Rema bi bu taxawee ci la moom, un battant boo xam ne daf nuy conseiller, soutenir nu, moom Mamadou Diop, ñoom Moussa Sarr ak ñoom Mamadou Faye, ñoom ñëpp.
El Bachir, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, parce que démboo jaay rek nga invité woon Marème ñuy wax ci panel bi. El Bachir, maa ngi lay nuyu de passage, di kontaan ci seen kii. Maa ngi nuyu nag le président Macky Sall bi xam ne moo tax lii lépp, moom mi nga xam ne la dame de fer, la battante, ki nga xam ne moo accompagner Marème ci lépp, les œuvres lépp moom moo ko ci kii, moom nga xam ne mooy sunu idole di Marème Faye Sall. Maa ngi koy nuyu bu baax, di kontaan ci moom, te amuñu kenn ku dul moom, moom rek mooy sunu référence. Ñun waa Rema, waa Rema 2, ñun ñooy les femmes de Marème Faye Sall. Jërëjëf, jërëjëf Samba Ndiaye, invité nga nag koo xam ne duma ne doo amaat beneen invitation bu mel nii de, waaye ku mel ni Marème Fall doo ko gaaw a am, parce que deuxième Rema sax bu nu waxee man dootuma wax, billahi wallahi taala.